Foofa ba mu demee nag, dal di wax sëñ Mat Jaw Paxa ne ko: yow Mat Jaw, dem naar yi dañoo bari lu ñuy laaj te mënuma boole di leen tontu ak di liggéeyal yonent bi ak li ma war ci jaamu Yàlla ma di ko def. Léegi dama la fay bëgg a taaj, lu ñu laaj yow sa xam-xam moo yaa leen ëpp xam, doo seen morom. Lu ñu laaj rek nga fi wax leen ko. Mu ne ko: ah, su dee lu ñuy jàng ko bind dey, ku ne ci àddina maa la ko gën a xam, maa raw ñëpp. Bayni wa bayna al ulamaai bawnu wa in wa udannas faliya saabownu, adduna bépp maa ci raw, awma moroom. Waaye nag lu ñu bind rek laa xam nag, baatin xawma ca dara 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 dara. Foofu itam mën na noo dellu tuuti ci sëñ Mat Jaw li ko indi ci sëriñ bi, ndax loola itam lu am solo la. Sëñ Mat Jaw daa mën a jàng xam grammaire ba nga xam ne bi bu masaan di signé day wax ne maliku nuxaat, buuru grammairien yi, ñi xam grammaire mooy seen buur, moo leen gën a xam. Bi Yàlla dogalee nag mu dégg ni Alxaaji Malik ma nga Tiwaawoon di jàngale, mu ne dana ko seeti, daal di ñëw seet si ko, daal di koy wax ak moom seeni wax. Xam nga moo moroom promotionnaire am la woon, yam koy wax moom jar la dégg. Bi nga xamee ne waxtaan nañu ba eggal, mu ne ko: waaw, koo jox xam-xamum naxwu ku koy jàngale? Mu ne ko ku sant Géy, ku ñuy wax Moussa Géy, xaw ma Issa Géy. Mu ne ko: ah, woo ko. Alaaji Maalik daal koy woo, mu ñëw. Mu ne ko: yow yaa jàngale naxwu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: xam nga ci dara? Mu ne ko: ah, bu ma ko xamutoon du ma ko jàngale bi. Mu ne ko: man maay maliku nuxaat, dama fee ñëw te damay dem, ma bëggoon lu la réer ci masala yi ci jëm ci grammaire nga wax ma ko, ma fe leeralal la ko, ndax maay buur bi, buuru grammairien yi. Léegi kooku daal di dem, xam nga du ko laaj lu mu xamul, ndax bu ko laajee lu mu xamul, lu mu ko firilee du ko mën a weddi, du xam dëgg la am déet. Mu daal di seet yoo xam ne yàpp na ne moom doo nga ko xam, mu daal di ko koy laaj, ñëw jox ko sëñ Mat Jaw. Sëñ Mat Jaw yër ko ba mu egg, mu dal di koy tontu. Tontu ga nag mu indi baat yi nga xam ne, xam nga bu làkk wu ne buñ demee ba mu yàgg day am yu ñuy réformer, baat yoo xam ne duutuñu ko utiliser. Mu jël nag baat ya nga xam ne yonent Yàlla Ibrahim ba muy tabaxi Makka, arab ya jëkka dooni arab, làkk yañ doon làkk, mu indi baat yooyee yi Jurhum, xabilatu Jurhum, ñi nga xam ne ñoo dëkke woon Makka, yonent Yàlla Ibrahim fekk leen fa di tabax Kaaba ga, ba Ismaïla juddoo fa, ba màgge fa, bay làkk-làkk yooya, ba takk ci ñoom soxna, ba ci càllaraam googee la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk. Làkk yooyee muy indi baat yooyee, moo yooyee def ko ay way teg ci. Góor gi xool xool xamu ci dara, mu daal di koy yokkal fa mu bindee malikun nuxaat, day signé ne malikun nuxaat Ahmadu Jaw Paxa laana allahu man wa baxa. Waaw, mu daal di ko cay dolli malikun nuxaat, dolli ko ci wal lugawiyiina. Sëñ Mat Jaw daal di ne: ah, ndigg li yaakaar naa daw weddi wow de. Mu ne ko: li nga bind xaw ma ci dara, firil ma ko. Sëñ Mat Jaw nag dal ko koy firil. Ba mu ko firilee ba noppi nag, booba sëñ baa ngi Jolof, Jolof ju jëkk ja, waxuma ju mujj ji de, ji ne eggagul, waxuma ko, ju jëkk ja, ba di waaja dem ci géej. Sëñ Mat Jaw dal di jóg dem Jolof, ne daal ah, sëñ Bamba mi may dégg daal danaa ko seeti ba xam. Ba mu ñëwee daal di yëglu sëñ bi ne ko ne egsi.
Bi messee daal ni ko ne man maay Ahmadou Diaw Paxa, maliku nuxaat wal lugawiyin, laana Allahu man wabbaxa. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko day lu ñuy bind de moom maa ko gën a xam ñëpp, ndax dafa am masala moo xam ne Ibnu Hanbal ak imam Malik ñoo ca wuute. La kenn ku ne lay ba nekk ca la nga nekk ba joxe sa xalaat, loolu moom maa ko gën a xam ñëpp, laajuma ko. Ginnaaw nituk Yàlla nga, dama bëgg nga indil ma. Day kii rek demal rek. Dama bëgg nga indil ma, nga indil ma Ibnu Hanbal ci boppam, ma discuter ak moom. Ma Ibnu Hanbal ma dee jëmm jë ah comme nitu Yàlla nga. Ah loolu waaw lu xam-xam di yow nitu Yàlla nga, loo wax Yàlla mu def ko. Lii laa bëgg, indil ma Ibnu Hanbal ma discuter ak moom. Masala ma juuyoo jooyoo ga moom du ma ko, maa ko gën a xam ñëpp ba du ma ko laaj kenn. Waaye nag aw ma cër ci Yàlla, te yow nee nañ nitu Yàlla nga, dekkaral ma waa ji ma wax ak moom. Sëñ bi ne ko demal ca néeg bee toog. Mu dem ca néeg ba ba mu yàgg rek mu yuuxu: araani alxadiimu najla xambali baada almamaati walmamaatu xasbali. Xaadim won na ma Ibnu Hanbal gannaaw bu mu dee, te bi mu dee atum 340 ci la dee. Waaw, ci gàddaayu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi nag ne ko waaw, lu la tax a jóg, looy laajati leneen? Mu ne ko damay jébbalu, daal di jébbalu. Moo tax nag bi ko sëñ bi yóbboo gànnaar, ca gànnaar ne ko nag dama bëgg nga toog fi man, naar yi lu ñuy laaj yow yaa leen ko gën a xam, nga tontu leen. Mu daal di koy yóbbu foofa. Sëñ Mat Jaw ne ko ah, bu dee lu ñu bind day maa leen ko gën a xam, ku Yàlla bind, lu ñuy bind ci téere di ko maas, ku Yàlla bind maa ko la ko gën a xam. Waaye nag damaa xamul ci baatin daara daara, te bëgguma ñu laaj la la ma la laajoon, te duma ko mën a. Waaw, léegi daal lenn képp mooy mën a tax ma toog fi, mooy nga won ma lawhul mahfuz, ma gis ñaari wet yépp. Sëñ bi ne ko waa baax na, su guddee na nga fanaan ci ëtt bi te jaaxaan, bul tëdd ci wet, bul def dara. Mu daal di fanaan ci ëtt bi ca gànnaar ba asamaan set, mu daal di ñëw, daal di ne tudde boppam sultaanul aarifiina wa migrafatul aarifiina, ña xam Yàlla may seen kilifa, ñay naan ca leer Yàlla it may kuddu ga ñuy naane. Noonu la mujj di tudd. Ah, te sëñ bi waxu ci dara. Kon loolu nekk la. Booba la dal di bàyyi loola, dal ni sëñ bi nag gis naa lépp lu ma waay laaj na ma ko wax, lu bëgg a waay bëgg a xam ñaari wet yépp gis naa ko. Kero ba Yàlla bindee xalam ba kero addunay tukki, dara lu mu fi xamul. Waaye nag ah, maa ngi lay xamal len, sàkk nga ko ci man ngir jamono yi nga ko soxlaa ci man, dama bëgg na nga rafaatale ma ko. Du nu dem ba fi barab boo ko soxlawul ci man nga nangu ko. Déedéet. Ah, borom xam-xam la, nitu caaxaan.